Yow gis nga Jumaay, président Jumaay war naa yónnee Pikine, ndax li nga turandoo kii, nañ waxante dëgg.
Ñu ngi koy ziar. Ah ah,
Déet waay.
Turandoo kii ba ñu tudd Jumaay de du xale Jumaay luy loolu di tiital nit ñi.
garaawul, xale la, moomin la moom. C'est
Jumaay noonu tudd.
Wax ji dëgër.
que xale bee bëgg président, fu mu ko séen ne ko tondo
Jumaay yi ngi nii.
Je te jure.
mooy tondo, mooy mu ne ko juumaay ngeen nii, mu ne ko juumaay de metti na wax dëgg yàlla.
Bu élection yi lu romb rek woy rek mu ne i tondo yaa ngi dégg jumay mu ngi romb de ñu dem.
Boobu la war na xam ne Jumaay gañe.
Jumay mu ngi romb.
Wallaay ndeysaan.
Yow wuy ma loolu amul dara lu la jox lu la
Ndeysaan.
Las yéene kaay,
wax.
Bébé na bu rek.
las yéene kaay dafa xëy tey wax ci Khalifa Ababacar Sall mii Sall ngaar yi lam tooro buuru Gédé, wala du noonu? Noonu du noonu lañ lay taggee.
Buuru Gede am na ko moom.
Ah daa am ku ko moom.
Xam naa beneen sàll bi la.
Ah waa, kon beneen Sall bi bu mu ci mënti doon xaaf daal, boo bëggee dégg dëgg dafa dellu ca kër baay. Ah wax dëgg yàlla, ku wàcc sa ànd ànd boo dem fekk fa borom mu toog. Te imam boo dee dem ba réer xamatoo foo jëm, da ngay dellu fa nga jóge woon.
Fa nga jóge woon.
Wala nga laajte foo jëm.
Ah, wala nga laajte fa ngay jëm.
Wala nga laajte fu may jëm.
Njaay jaata, yàlla na la yàlla fal cat. Mu ne waa parti socialiste yi, yéen moo waa Modab ak waa Pastef na ngeen waaj, ndax ñoom ña ngay waxtaanaat, ña ngay waxtaanaat bu baax, ña ngay diisoo waat, ndax natt nanu ba xool élection yi ni mu demee, résultat ya baaxul.
Moo waay.
Pape Ousmane baaxul, bu ñu waxantee dëgg du dëgg, baaxul, dañ leen a dóor ba ñuy bëgg a dee.
Baaxul.
Moom nu mu jël sixième.
Ah moom xam naa tamit sori na ci classement bi de, wax dëgg yàlla.
Yaakaar naa Diomaye la premier. Angone
Waaw.
Amadou ñaar.
deuxième Amadou.
Amadou.
Troisième Pur.
Waaw.
Quatrième c'est pas Idrissa Seck ou moom la.
Kan Fréwér.
Yaakaar naa moom la, moom moo jël quatrième.
Est-ce que du moom mooy quatrième?
Quatrième waaye cinq dama foog ne quatrième cinquième sixième la jël.
Moom mooy quatrième. Imam ba, imam baal ko na, baal ko, baal ko,
A jàmbaar la quatrième baax na.
Waaw, mais bokk na rek.
baal ko imam,
Ah
Ah kon
imam,
Moom li mu bëggoon mooy mu
moom
mais moo waxoon
imam
bokk rek.
la neen naa bokk rek.
baal ko,
kon moom bosam matul frais de transfert.
Waaw yaakaaruma ko de des na de.
Waaw Idi matle na nag. Idi nañ ko jox ay 1%.
baal leen ko,
Xaj na wéef yërëm ko wàññi frais yi.
Baal leen ko. Dañu waroon a njëkkee ci cascade d'accident bi, plus de 40 victimes dont 14 morts yoo xamante ne moom ci Koungheul, et le chiffre s'est alourdi d'ailleurs dernièrement.
Jërëjëf Imam.
Et d'ailleurs woote nañu pour que ñi mën a mayee deret ñu dem mayee deret pour mën a sauver des vies.
Parce
Soldat bi nga xam ne moom la Ngoné doon wax sànq, tué également en Gambie. Ñu ñëw ci rapport bu OFNAC bu 2022. Serigne Bass dafa vilipender ñi nga xamante ne ñoom ñooy délinquants yi, waaye loolu dinañ ci dëkk. Nomination sans appel à candidature, les premiers écarts du projet. Kon ba tey yéen a ngi wax ci ñu tàmbaleegul liggéey. Bismillah, ñu ñëw ci Libération. Ah Libération nag bëgg ngaa bégal nag ajaratu Ngoné Saliou nag, ndax Libération dugg nga fa Ngoné Saliou di liggéeyee, nga dem fa uti ay information daal di koy fësal ci yéenekaayu tay bi. Yow ajuma nga ne l'OFNAC dévoile son rapport 2022. Man rapport bu ma rayul ci atum ren bii, lu ma leen waxati bu ko gëm. Mu ne la bamboula des élus délinquants. Boo bëggee dégg dëgg, lii dafa weesu bamboula imaam, lii salsa la, lii pacanga la, lii funaanaa la,
waaw
Rita Bale.
lii riitambale la, lii merengue la imaam.
merengue ak merengue.
Yaa imaam.
Barki Sëriñ Bamba, lii lu ne la. Waaye nag kaay ma wax la na Pape Ousmane mën na lu nangu mu nekk lu ne, waaye rapport du ànd ak slow, day vulgaire. Yaa ngi dégg baax li ma la wax. Yéene kaay bi mu ne commune bu Gandé, maire bi tudd Mamadou Sow, Ngoné Saliou xam nga ko sax, dafa détourner ay recettes, loué à son profit tracteur bi nga xamante ne état moo ko offriroon baykat yaa ne kayte sañ.
Moo ci engrais la ñuy def.
Mu ne itam jël foncier ba ne ko dañ yéex lekk, yaakaar moo res ak jàmm.
Mais du moom dong ah.
Ah maa ngi ñëw ci commune bu Sindia. Imam Thierno Diagne dafa nekk au cœur de plusieurs affaires judiciaires, ma nga ca yoon ne ma ngay yéeg a ka wàcce escalier wu tribunal yi. Mu ne détourné chèque coopérative bu Sonatel ba pare empoché ay indemnité d'expropriation. Yaa am fit kay. Yéene kaay bi mu ne commune bu Fawoune, budget bi ñu destiné ci construction wu salle, mooy salle de classe yi, moom la ñu gisul, dafa réer méng furaas daal di xëddéem. Ana budget? Gisuñu budget, fu budget féete, on n'a pas vu. Te lii nag ay pàcc la, ndax ku weddi laajal ajaratu Ngoone Saliou ma ca OFNAC. Yéene kaay bi ne kaay ma cofal la ci tuuti, féexal sa
Dana ci ñëw.
Maa ngi 100
xol, wax la ci wàllum culture. Ne la Dakar bu 2024 bi, biennale bu Dakar bi dañu koo dàq
Ayca.
waaw.
ba weeru novembre. Explication nag sunu ministre bi Diène Khady Diène Gaye joxe na ko, et c'est normal, ñu ngi doog a jël fonction en 3 semaines, mënuñu organiser rendez-vous culturel bu mag bu mel ni biennale bu Ndakaaru, donc dañ koo tuxal ba novembre. Ginnaaw Libération, ñëwal cum L'Observateur, mu ne concession des chantiers de réparation navale ca Ndakaaru. Yéene kaay bi daf ñuy xamal mu ne dafa am ay jeux d'intérêt yu am autour de 80 milliards de francs CFA. Implication wu Macky Laata muy dem turam a nga fépp. Mu ne combien le dossier a été classé secret défense. Yéenekaay bi mu ne président de la République Diomaye dafa convoqué ancien ministre de la pêche ak directeur général bu SIRN bu fële foofu la ca palais. Am na itam ay révélation yu am ci ay offre ak ay nouveaux intérêts yoo xamante ne ay intérêt état bi la. Yéenekaay bi dina ko xamal. Ginnaaw gi Sonko gan Diomaye, le reniement, premier chapitre du projet. Yéenekaay bi nee na dafa sampu laaj yee yaay soo paree laaj ko Ngoné Saliou bu tontu la ci. Beneen bi mooy ca Koungheul, wax nañu ko 14 morts, 11 blessés graves, mu ne dans un accident ñu wax cum. Yéenekaay bi national mu ne Le Soleil ah.
Yéen a ko doon laajte, ki doon laajte yaa xam sànq ba léegi.
Ku la laajte Faly?
Ngoy.
Da doon jooy de foog na.
Oui, imam.
Imam da doon jooy.
Ah, da doon jooy.
Mu yaa xam.
Jooy ak rangoñ.
Devant le ministre là.
Ah.
Da doon jooy, doon na jooy. Sikkim bi kay tooy na yaakaar naa.
Déedéet, war na jooy wala dafa jooy
Est-ce que ñaqul?
Non, du ñàkk jooy.
wala sikkim baa tooy?
Imam dama foog ne dafa da clim bee fay mu ñaq.
Non, du jooy, du ñàkk ñàkk kay jarul sëgg di fomp.
Daa jooy.
C'est l'émotion.
Lu ko jooyal émotion?
Mais lan la war imam?
Dama da nga ci déggaat leneen.
Moom moom lan la war a jooy?
Ah, xaj na. Xaj na daw bi mu dawoon bàyyi fa xar ya.
Xam nga xam nga.
Laadum yi. Laadum yi peut-être dafay ñëw pour leeral.
Ah
Ah, Ousmane.
ah laadum.
Amoon na laadum yu mu fa bàyyi bu bagage yi yëpp bàyyi fa ay laadum.
Ah.
Gaa ko laajte boobu tey.
Ana Serigne Mansour Sy Cissé.
Ah.
Ak ba muy wax le président ne ko booy dem noo ñuy bàyyee.
Noonu it waaye waaw.
Waaw, moom nag laajoon na lu ko voilà lu ko soxaloon.
Question bu am solo ngi noonu bu ñu war a wax. Jëmm ji moo ne woon président booy dem noo ñuy bàyyee.
Wo
Moom ak Thérèse Faye Diouf.
Koo ñu boole.
Non, treize sax après la, mais moom palais la taxaw ne ko booy dem ah indil indil image bi delloowaat ko.
Ba am na fu ñu ko wane andi loolu.
Jeexaat waaw këy mu ngi noonu xool ko foofu.
Oh,
Gis naa ko imam kay, maa ngi gis nii nice cool fine.
c'est triste. May ma mouchoir.
Ndeysaan dafa mel na Aline Sall daf ko xaw a defal sax.
Ñoo gën a ay réalisateur.
May ma mouchoir.
Sunuy réalisateur seen niveau moo dépassé seen niveau yi.
May ma mouchoir.
Da nga bëgg a jooy, da nga touché lu la jàpp émotion bi.
Daa mel na xoola Aline booy jàng nit.
Leer na ma ne yaa ko tax di jooy.
Aline mu ngi koy am na fu mu tolloon fu kawe mais dafa baissé, dafa wàcce pour émotion bi ko jàpp.
Waaw, émotion bi la. Imam yow.
Lekk rek lañu dem.
Ah, ngir Yàlla maa leen ko ñaan.
Nañ muñu rek imam, du dëgg.
Nabu bul bu leen développé, maa leen ko ñaan.
C'est
Dugal ko ci sa ponk yi rek, maa la ko ñaan.
Non, bu jeexee rek jeex na nag, day bàyyi est très petit
le monde est petit.
Mani
et le karma existe.
Waaw.
yéeni kaay bi na ne la Soleil nag wax dëgg Yàlla ministre de la communication dafa dem nga.
Le monde est petit.
Ah, wax nañu nag ay doléances yoo xamante ne bëgg nañ ko jël itam ay engagement fort plaidoyer bu personnel bi ngir ñu yokk payooru service public u information bi. Loolee wax nañ ko fa. Mu ne Alioune Sall nag dafa wax mu ne état dina apporter ay solutions dans la mesure du possible tout en restant dans une relation de confiance et de transparence. Gars yi ñu ne Racine Talla dem na ca RTS ya xam ci parcan
Bientôt xam naa.
à tout moment. Moytul man nag conseil des ministres bii di ñëw, wax naa la àllarba yi mooy àllarbay jumaa yi.
Carré àllarbay carré carré
Jumaay.
Ah waaw kay, lu ne imam mën na caa xew.
wala talaatay carré waaw mën na ci xewee.
Imam baa xam nga ne yeneen télé yi dañuy raay muy dem, waaye ñun dañuy def ni cum bés bi Le Jour mu ne rapport OFNAC bu 2022, mu ne revoilà le riz de Mansour, ceebu Mansour baa ngi, ceeb baa ngi, kuy laaj ceeb Mansour muy jaay.
Digital bi.
Boo ko waxaatee ma porté la plainte.
Ah, man ngay porter plainte wala bés bi Le Jour ngay porter plainte?
Moo ko waxoon.
Yéene ka yi di bés bi Le Jour mu ne OFNAC dafa transmettre rapport am procureur.
Daaw ko gaaw.
Mu ne en attendant suite judiciaire yi ci war a am ci rapport Cour des comptes bi, mu ne am na 13 rapport, ay rapport d'enquête la nag yoo xam ne déposé nañu ko depuis 2022. Kii di Ngoné Saliou nee na nag moom rapport yi pas yeeg ña ca nekk ak ña def ak ña deful ñëpp a ngi ci biir, te bés bu Yàlla sàkk dina leen ci tàbbal ñaar ba ñetti nelawatu leen. Mu teg ko fii ci Café Actu ñu koy waxtaanee. Ñii ñu saam leen marché ti leen, ñii ñu yóbbu leen marché Sandaga, ñeneen ñu yóbbu leen marché Ocass ba ca Njaareem. Dañ daan jaay ba ngoon dimbal lax di dem, kenn du la juut jaajëfa galas sëñ Mbàkke
Bëgguma sonal.
Sëñ Fallou maa leen gënal.
moo leen gën.
Waaw, bëgguma sonal ci kii li muy jooy la koy jooyloo.
Mu ne portrait Fadilou Keita bi. Fadilou Keita mooy nouveau directeur général bu CDC. Mu ne la grinta diventò la.
Bandi.
Le fils de Nafi Ngom Keita dafa adoré woon maillot bu ancien attaquant italien bi. Li tax yéenekaay bi làkk ko italien ne ko la grinta diventò la.
De Bantola.
Mu ne il respecte la règle de Sonko. Mu ne et Diomaye deux épouses dont une fille de feu Oustaz Barham Diop. Yaa man kay.
Ndeysaan.
Yàlla na la Yàlla fa cat Keita du dëgg.
Oustaz Barham.
Hee dikkal ma xool.
Ndeysaan.
Ginnaaw gi Tribune mu ne publication du rapport bu 2022, mu ne am na neuf dossiers yoo xamante ne danoo tàng jër. Pape Ousmane, dañuy lakk, bul laal, bul jege, ñoom dañuy lakk, déposé nañu.